Yebal.
Waaw, ñoom wax nañ ma ko ne xamal nañ ma ni carrément ñoom ñoo fi ñëwoon di ma seet. Waaw, mais nag ci ay kaf ak reetaan, wax dëgg Yàlla, enquêteurs yi ñoom Aziz, sama gars yi, ñoom accident ñànku, ñuy toog di waxtaan, mais ci kaf ak ree nag, xam nga, ñu may expliquer: non, biñ ñëwee sa koñ di la seet, da ngaa daw, affaire yooyu waroo woon daw, xam nga, sa gaan bi moom moo ñu sànni. Ma ne leen si noonu lay demee, parce que moom xamul ni yéen ay police ngeen, parce que même man bi ma ko waxee loolu laa ko wax. Man leen comme que moom sama xarit la, moom rôle boobu rek la mën a am. Waaw, mu gis leen ngeen may seet, mu woo ma, alerté ma, man tamit ma jël samay matuwaay.
Alors loolu première déglu bi la quand même, lan moo nekkoon la suite?
Waaw, la suite, déglu nañu, laaj ñu vidéo bi nga xamante ni def nañ ko tey ci ex président Macky Sall, lan moo ko waral. Ñu wax leen li ko waral, ne leen dañoo gis ay nit ñoo xamante ni dañoo génn di acharné wu ci suñu leader, di ko saaga ndey, di ko xas, di ko wax lu nekk. Ñun tamit amuñu beneen arme boo xamante ni mën nañ ko utiliser pour ñoom ñu am lu leen métti, mooy lu dul jëlaat seen leader ñoom tamit teg ci table bi rek. Ñu def ko, assumé nañ ko, ñoo ko def.
Assumé?
Assumé naa ko. Maa ko def, vidéo la.
Est-ce que bu démb doon tey di nga ko defaat?
Wallaahi, bu doon léegi léegi ma defaat ko, ma lu ma ciy rëccu. Kaso bi ay nit a fa nekk, ay xar nekkuñu fa. Ay nit ñu baax, ay nit ñu yiw, ay nit ñu am dignité ñoo nekk ci kaso bi. Ñi leen di tëj gënuñu leen, barki Alxuraan. Waaw, ñi nekk ci kaso bi, procureur bi leen di tëj wala juge bi gënul ñooñu. Ay nit ñu yiw ñoom ñoo fa nekk, te nekk fa nag nekkin bu rafet, di kaf, di reetaan, comme si que ni ñoom nekkuñu ci kaso. Buñ ñu jëlaatee fa la ñuy yóbbuwaat rek. Duñ ñu rey xanaa.
Naka nga dundee kaso bi quand même?
Ah, alhamdulilah, kaso moom, comme li may wax sama gars yi chaque jour, ni ko nit ñi di déggee ak ni muy ak li fa nekk bokkul. Parce que wax dëgg Yàlla, boo duggee ci kaso bi, gars yi ñi ngi fa, ñi ngi ci jaamu, xam nga, ñi ngi kaf, ñi ngi reetaan, ñi ngi lekk ba suur. Même bu fekkee ne nag tëdd bi moom doon na problème, même si que bu dee Cap Manuel tamit am nañ problème mu ndox. Waaw, Cap Manuel moom ñi ngi jooytu li nga xamante ni tey moom mooy ndox, parce que mën nga toog suba ba ngoon doo sangu ndax robinet yi day tëj. En plus tëddin bi baaxul, parce que Cap Manuel foofu man dama jàpp ne du kaso. Cap Manuel kër la rek, kër buñ jël def ko kaso. Foofu du pour nit. Waaw, foofu du pour nit. Képp kuñ fa yóbbu, da ngay ñaan, da ngay demaat di ñaan audience pour ñu defalaat la convoi nga génn Cap Manuel. Mais man mii, biñ ñu fa yóbbee, man ak man numbe dañ doon wax nañ ñu jëlee waat Cap yóbbu ñu Rëbës, parce que Rëbës moom moo tane Cap Manuel. Waaw, foofu moom du kaso. Ñuy lancé état bi, le président Diomaye, prisonniers yi ñi ngi lay laajte, ña ngi fa bàyyi woon ba léegi ñi ngi fa. Nee nañ lépp loo xamante ni waxoon nga ko ak ñoom defagoo ko, te ñi ngi xaar pour yow nga def ko. Pafal ma nga fa bàyyi woon, Pafal mi njëkk a jàkkaarloog yow ne la: "Diomaye, yow yaay doon président de la République, Ousmane Sonko du ko doon." Nga ne ko: "Pafal, est-ce que loolu mën naa ne?" Mu ne la yaa koy doon. Pafal mi ngi fa, am na loo waxante woon ak Pafal, ma nga fa di la xaar ba léegi, nee na gisu la.
Très bien. Message la. Oui. Je pense que yaa ngi door a def kaso. Bëgg nañ ngay expliquer ñi tamit boo demee ba guddi naka nga koy dundee, ndax yaakaaru nga ni tey di nga dem ba dugg kaso à travers benn nit quand même?
Si, parce que Ousmane Sonko, projet bi biñ ciy adhéré, wax nañu ko, nee nañu projet bi ñett yi moom benn dina ci ñëw: di nga dem kaso, di nga ñàkk sa liggéey, mbaa nga ñàkk sa bakkan. Kon ñun à tout moment xamoon nañ ni ñun dinañ dem kaso. Dañoo gëmul woon ni nag ci période bi lay doon, parce que xalaatuñ ko woon. Xalaatuñ ñu woon tey le président Diomaye bi nga xamante ni moom lañ fal mu doon président de la République, ñun ci nguuram la ñuy tëddee kaso. Su ma ko waxee nag, nekkul ni tey ñun dañoo war a nekk ci réseau yi dañuy wax lu ñu neex rek te kenn duñu tëj. Non, non, mais nit da ngay mën sa nit. Da ngay jàkkaarloog ay policier wala ay enquêteur, ñu la koy wax naan la lii bu doon nguuru Macky Sall, ñun xalaatuñ ngay ñu lay woo ngay toog fii ñu lay enquête, parce que Macky Sall la doon défendre ay nitam. Mais nag moom dafa ñëw ba ci nguur gi bàyyi ay nitam, waaw. Non, xalaatuma ko woon kaso moom. Kaso moom, wax dëgg Yàlla, xalaatuma woon ni man dinaa dugg kaso. Moo tax waaw.
Yéen ci biir kaso bi, bu audience amee, da ngay gis tout le temps sa mbokku patriotes yi dañuy ñëw, soit foofee ca palais de justice wala cybersécurité. Gis bi nga leen daan gis, lan la daan def ci yow?
Am man naqar nag la ma def, parce que coono bi nga xamante ni ñoom teg naa leen ko, surtout patriotes yi, kenn amul seen fay, muy diaspora bi, muy patriotes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal, kenn amul seen fay. Ñun le président Ousmane Sonko dafa def si ñun benn affaire: patriote, mbokk patriote moom moo ko gënal mbokkam bi mu bokkal deret. Parce que ñun nekk nañ ci kaso bi ba niñ fay jugee, amuñu dara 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 lu ñuy jooy. Chaque instant ñi ngi ñëw foofu di ñu indil ay lekk, di ñu indil ay fruits, di ñu indil lu nekk, ba si jabarul ñaareelu le premier ministre Ousmane Sonko, yaay Aana, maa ngi koy nuyu moom tamit, di ko jaajëfal bu baax.
Taxawaayam, taxawaay bu rafet la amoon ci ñun. Chaque jour da doon ñëw foofu di ñu indil ay xewal. Man suñu néeg chambre 14, dem nañ ba koy tuddee chambre Ousmane Sonko, ngir xewal yi nga xamante ni tey ñoom ñu ngi ko fa doon indi, ay jus ak ay beñeek, di togg ay ceebu ginaar, lu nekk di ñu ko fa indil. Loolu sant Yàlla la. Bu ñu kee bàyyee kii jàppuñu rek, parce que ñun kii lañ jàppoon, xamuñu kee. Ñun soxna Anna dañoo jàpp ni lum ñu defal Ousmane Sonko tax mu defal ñu ko, parce que xam na ne li ñuy daj Sonko tax ñu koy daj.
Mais ñu doon wax naan par exemple Ousmane Sonko dafa seetaan xale yi, kon tel n'est pas le cas.
Ñooñu mooy ñi fi toogoon démb, weñ yi nga xam ne lu tooy la ñuy wër. Ñoom ñooy wax loolu, parce que jàpp nañ ni bu ñu waxee loolu dinañ décourager loo ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw. Parce que man ay nit sax dañ may message naa ma noo discours bi nga def, man dama jàppoon ni boo génnee da ngay de lan moo ñuy décourager. Ousmane Sonko nan la ñu seetaane? Ñun Ousmane Sonko wàccoo na ak ñun. Ñun Ousmane Sonko ñoo ko deseel, mais deseluñu dara. Amul dara lu ñu Ousmane Sonko deseel. Man Ousmane Sonko xaaruma ko mu fekk ma ci kaso bi, xaaruma ko ma génn mu recevoir ma. Ousmane Sonko, xam nga lan laay xaar ci moom? Mooy 2029 ma fal ko mu changé Sénégal. Man loolu laay xaar ci moom. Xaaruma ci moom ay seet seek ay fekk la fi ak yooyu, doxuñu ci yooyu. Loolu du suñu affaire.
Très bien, mais bari na ci ñoo xam ne par exemple yaa ngi koy wax sànq, yaakaaroon nañ ne tey boo génnee kaso, même bu fekkee ne bàyyi woo, di nga wàññi lu bare bari ci projet bi. Waaye ni ma la gisee nii nga waxee ni, dafa mel ni tey nga gën a jàpp à 100%.
Ñooñu moom damaa yaakaar dañoo xamul kuy sëñ Mbay. Sama tur laay utiliser, kuy sëñ Mbay. Waaye ñi xam Boy Dakar ñooy wax loolu, mais ñi xam sëñ Mbay xam nañ ne man du ma cuubu. Waaw, xamuñu.
Doo bàyyi.
Lu tax ñuy bàyyi kaso 2 weer wala kaso at, un an? Boo demee borom 7 ans yaa ngi fa tëdd, doon ay gor di ko xaar, ña ngi fa tëdd. Foofu rek lañ ñu mën a yóbbu, du ñu rey di kaso rek. À part kaso amuñu leneen. Loolu dong lañ am, te pare nañ pour tëdd ko. Tëdd nañ ko, génn nañ, parewaat nañ pour tëddaat suba.
Très bien. Dafa am benn polémique boo xam ne dafa amoon ba yaay Fatima génn di ko expliquer que par exemple que Boy Dakar dañ ko seetaan, oui, que làmmiñu daaru lañ gën a taxawu que Boy Dakar. Ndax loolee ñu doon wax am na wala amul?
Non, loolu moom amul. Ñi ko doon wax loolu, loolu erreur la rek, parce que kaso moom boo ci nekkee, des fois wax bu nekk ngay dégg ci sa ginnaaw. Waaye wax dëgg Yàlla, patriote yëpp, muy yaay Fatima, Serif Ousseynou Laay, ñoom taalibe de sa mère la guerrière, ñoom ñëpp, lépp loo xamante ni waroon nañ ñu kaa defal bi ñu nekkee ci biir kaso bi, defal nañ ñu ko. Waaw, amul seetaan, seetaan amul. Mën numbe amul luñ ko defal ci biir kaso bi te defaluñ ma ko. Lépp luñ ko defal ci biir kaso bi, defal nañ ma ko. Même ba mu fa jógee, lépp luñ daan def dañoo continuer di ko def. Man ak moom lañ yemale, parce que ñun nous sommes tous des patriotes. Yaay Fatima boobu ñuy wax wala Serif Ousseynou Laay wala ñoom la guerrière, ñooñu suñuy jigéen lañ, ñooñu suñuy nit lañ. Ñooñu ñun luñ nekk ñoom dañ ciy nekk. Man dañ doon ñëw ba dama leen di yërëm, naan leen toog leen, lii 2 weer la, bàyyi leen ñu tëdd ko mu jeex, ñu génn dem ñibbi, parce que fañ nekk mën nañ ko. Même bu ñu fa kenn fekkul woon mën nañ ko, mais alhamdulilah ba kenn seetaanuñu. Sant waa.
En dehors de ça, sa famille itam bëggoon naa ñu nga wax ma exactement naka la ñu dundee 2 mois yi nga xam ne def nga ko ci kaso bi.
Waaw, famille bi nag, wax dëgg Yàlla, day métti si ñoom. Waaw, day métti si ñoom, parce que ñoom ñi ngi ma ko gënoon a yaakaaree ci bi fi Macky Sall nekkee, parce que élection présidentielle yi bi ñu déclaré ni président Diomaye gagné na, suñu waa kër dañ doon génn naan alhamdulilah ba Macky Sall tëju ma. Kon tey buñ ñëwee ba ñi nga xamante ni ñoom laa doon àndal, ñoom ñooy egsi au pouvoir, ñu jàpp ma, da leen di métti. Mais nag commencement bi lay doon, mais après dañuy xam ne lii lu mënul woon ñàkk la, dal na seen kaw doom, dañ koy nangu. Ndogalu Yàlla la, ndogalu Yàlla la, ndogalu Yàlla moom nangu rek. Amaana bu ñu fekkoon ci biti lu gënoon a métti li ñu dal mën nañoo dal. Kon nag comme que kaso kese la, ñu ngi koy sante Yàlla bu baax.
Très bien. Alors ba nga génnee jour boobu itam, bëgg naa nga xam exactement naka lañ ko recevoir ñoom.
Waaw, wax dëgg Yàlla, accueillir bu rafet. Waaw, accueillir bu rafet. Gars yi ñëw nañ buntu Cap Manuel, def seen convoi. Ba ma fa jógee, ma ànd ak le président Saliou Fall, bërëbam lañ nekk nii, këram. Moom tamit mu jël otoom, ma dugg ci otoom. Sama gars yi, ñoom Sanka, ñoom Fall Paradise, ñoom ñëpp yor seeni moto def convoi. Convoi laa dugg see fi. Fu bëri fu ma romb ci koñ bi fii, dañ naa ma noo Jomaay laa yaakaaroon. Ma leen du Jomaay, Sonko la, da ngeen a juum, du Jomaay de, Sonko la. Waaw, mais victoire la. Ñun dañoo xeexal suñu réew bu dugg kaso. Sàccuñu, fenuñu, jaayuñu dorog, waxuñu lu bon. Dañoo xeexal suñu réew bu dugg kaso. Loolu kasoog fierté la, kasoog ndam. Man kaso ndam laa tëdd. Makka laa demoon génn. Waaw, dama aje ji woon rek. Waaye aj koy kaso, kasoog fierté la de. Waaw, yokkute dong lañ ci jëlee. Bu fekkee nag ñu ko def dañoo jàppoon ne dañ cee wàññeeku, ñu ndax seen boobu de dañ cee yokku.
Man bëgg naa nga wax ma exactement quoi en fait, parce que déjà ni ngay waxee nii, assurance bi nga ci am, lan la leen Ousmane Sonko président defal ba même bu ngeen jógee ci tolof tolof Mbëggeel gi, cofeel gi dafay gën di yokk quand même.
Ousmane Sonko de, mën naa wax benn moo sax ne defaluñu dara, mais jub gi, dëggu gi